Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Mbokk yu tedd yi ñuy déglu te diñu seetaan, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di jéggulu tey balu aq, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi niñ ko baaxoo defee ci bépp jataay bu ay taalibe séq, Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké, xalifa général kullu murit, di yokk ñaan Yàlla mu may ko fan wu gudd lool wu ànd ak wér-gu-yaram, ba lépp lu mu yéenee liggéeyal Sénégal, liggéeyal ko maamam ju sell ja, mu liggéey ko. Di ko lawal ba ci mboolem ñi mu bokkal réew mi ñëpp ak mboolem ñi mu bokkal diine lislaam. Ñu am mbégte nag ñëw tey ci weeru koor wi ñu nekk ngir bégalante ak mbokki taalibe yi, fas yéene ànd ak kilifa gu mag ci lenn ci jataay yi nga xamee ni baaxoo nañ koo ànd ak yéen. Kilifa googu di kenn ci njabootu Xaadim Rasuul, ngeen jàkkaarloo ak moom nii, di koo xamee ni ganiyun ani taarif, wet goo ko làmbi rek fekk fa Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasuul, moo xam muy ci wax wala ci jëf wala ci melokaan. Muy jëmm joo xamee ni ma ko yàgg a waxe, bu làmbi diine tëggan ñu ni moo fay teewal yoonu murit, ku tëdd sañ ngaa nelaw ba yàndoor, ndax leer na ni yuuxu yoo dégg xamal ni mooy ñëw ak drapeau ba, ndax jomam may na ko, fitam may na ko, xam-xamam may na ko, muy Cheikh Moustapha Abdoul Akram Mbacké. Serigne Moustapha Abdoul Akram di ko xamee ni fu ñu ko waxee xel dellu ci Serigne Abdoul Akram Mbacké moom Cheikh Afia, waaye fu ñu ko waxee xel yépp jàpp ni kooku sampub Cheikh Abdoul Ahad Mbacké la, waaye fu ñu ko waxee xel yépp dem ni kooku mooy ambassadeuru taalibe Serigne Touba yépp. Muy jëmm joo xamee ni si jikko yu baax yi ñuy seet ci doomu aadama yépp, Yàlla moo ñaale na ko ak moom, ndax waxam musta weddi jëfam, jëfam musta weddi waxam. Tabaarakallaahu, muy borom taxawaay bu rafet, mboolem ku fi musa nekkal Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul mu ànd ak yow ànd gu rafet. Yaakaar naa du jar may ñëwaat ci digganteem ak Serigne Saalihu Mbakke, Serigne Touba Serigne Sidi Muxtaar Mbakke, ba ci tey nag jëmm jii fi nekkal Serigne Touba, nga xam ne ab àndam ak moom mat na 40 at lu jiitu muy nekk Sëñ Bamba Xaadimu Rasuul, mu ànd ak moom àndan bu rafet, nekk ak moom nekk mu rafet. Tey mu ànd ak moom féete ko ci wetu defar ak lépp loo xamee ci dafay sellal yoon wi ak ñaŋal yoon wi. Kooku di Serigne Moustapha moom Serigne Abdoul Akram Mbacké. Serigne bi, ginnaaw buñ la nuyoo, siyaare la, sant la, gërëm la ci turu taalibe yépp ci jataay bii nga ñu nangul te mu nekkan lu war a jafe ci ñun ndax tolluwaayu jamono ak yittey jamono. Waaye may faral di wax ni yow bokk nga ci ni nga xamee ni du ma ni ku leen woo ci Serigne Touba ngeen wuy si ko, déedéet, dama naan ku leen woo ci Serigne Touba fekk leen ci. Te lii xam nga ni buntu liggéeyal Sëñ Bamba la. Ñu bàyyi la nga nuyu ak mbokk yi bala ñoo dugg ci waxtaan wi.
Mbokki Touba, ndax tey fi laa ñëw tey, mbokki Njaareem yépp, mbokki Sénégal, mbokki Afrique, mbokki àdduna bépp, maa ngi leen di wax nuyoo boobu nga xam ne buñ amoon lu ko ëpp jox leen ko, waaye amuñu ko, muy asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Xam naa bala ñoo dugg ci waxtaan wi, ñu fàttali leen ni waxtaan wi yéen a ngi ko ànd ak seen télévision Touba TV ci teewaayu sunu sëriñ Sëriñ Jibril Ndaw, waaye seen site internet Rafa TV ak rajo Benno FM, waaye ci teewaayu itam Sëriñ Abdou Lahad Mbacké di kenn ci kër gi. Sëriñ bi, kon dafa mel ni ñoo ngi ci weeru màgg, weeru barkeel, muy weeru koor. Ren nag mu ñëwee ci contexte bu doy waar, mooy ci jamono joo xamee ni ñoo ngi wax am mbas ci àddina bi, muy law ba ñu ni dugg na fii ci Sénégal. Ñu bëgg a xam rek ci njëlbéen waxtaan wi Kàddu yooyu yëkkati jëmale ko ci taalibe yi, ndokkeel leen ci koor gi, waaye ñaax leen ci tolluwaayu jamono.
Waaw, xam naa ci nuyoo bi ma jóge léegi rek ci lay yëkkatiwaati sama kàddu di nuyu Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko jaarelewaat foofu, di ko sofaat ci bokki yépp, bokki jullit yépp, bokki dëkkandoo yi, waaye nag rawaate na taalibe yi nga xam ne Yàlla dafa dogal ñu bàyyi seen lépp ànd ak Serigne Touba, te am ca ñoo xam ne ña nga woon ca sunu wet. Kon du nu mën a def lu sant leen, ndax li mbas mi nuru nuru mbas, ndax lu mën a doon bu la ci Yàlla musalee war ngaa sant Yàlla, du gaaf ci yow. Waaye lim koy nuru nuru nuru, taalibe yi yëguñ ne dara xew na ci seen jëf, ci seen pas-pas, ci seenu nangu, ci seenu gën a ànd ak Serigne Touba, ci ñi nga xam ne ñu ngi sama wet. Ñooñu kon daañ leen santaat bu baax, gërëm leen, dalalaat seen xelit bu baax ci tawat ji nga xam ne wax nañ ne tawat la. Ah, ku ci jotul sa wàll da ngay jàpp ne tawat la, Yàlla buñ ci jot suñu wàll. Waaye ngeen yëg ne rek mbas mi walla feebar bi, microbe bi nga xam ne moo ànd ak moom ci ordre lay dox. Yàlla rek mooy joxe ndigal microbe ba mu mën a alak kenn, wala mu dugg ci kooka bu deesu ko yëg, wala mu romb ko. Waaye fu nit mën a ne ak fu mu mën a doon, bu fekkee ne ndigal am na ca microbe ba, fu mu mën a ne dana ko fa fekk, mook feebar yëpp yam. Yàlla dogal na nag ñëw na ci dëkk bi, waaw, yëkkati nañ koy dayo bu rëy rëy rëy. Waaye dayo man Touba ci li ma gëm mooy ni sëñ Touba ñagee dëkkam bi ci Matlabul Fawzayni, lu fi mën a ñëw ci àdduna day tisati, yaakaar naa ne, waaye lor ja du mën a bari. Waaw, loolu nag du tee nga fagaru lim nu fekkoon, ndax lii nu feebar bi fekkoon moom diine dañu cee jiitu, ñu jàngal nu ko ban darkis ci, muy di sangu ba set, di sol lu set, di jàpp, di julli. Loolu mooy diinu nasafa, diinu set la, te fekkoon nañu ci ak cet. Kon cet googu la ñuy waxaat mbokki taalibe yi, ñu góor-góorlu ci setuk biir ak setuk biti, maanaam set goo xam ne nii ngir jaamu Yàlla ak set goo xam ne yaram wi la. Ñaari set yooyu yëpp ada sa xabas, ñu boole ñaari set yooyu ba noppi boole setuk laabu xol goo xam ne nii moom la sëñ bi tënkoon ci nun, ci taalibe yi, bëgg nu soppante, bañ a xëccoo dara, bañ a soxorante, kenn ku ne la nga am nga yéene ko sa bopp. Loolu di sëñ Mor, su ma sañoon am sañ-sañu wax ci taalibe yi, danaa leen wax loolu. Waaye man nag waxtu woo déggee may wax, xamal ne bu may wax ñi may déglu lay waxal. Loolu daal laa bëggoon a wax. Su ma sañoon a wax nag danaa ko jàllale ba mu àgg fu mu war a àgg. Waaye murit dafa am fu mu war a teg boppam. Mooy fan? Mooy déglu sëñ bi. Waaw, sëñ bi wax fala sëñ bi, sëñ Tuba wax na ne, wax na ak nun sifaatu saadixil muridi bi ixtisaar arbaatu nasamtuha xaw faxtiraar. Xam nga kon ginnaaw ñeent la wax ne way naa ko ngir bañ murid yi waru, mooy bëgg sëb sëriñ, sit ko fii ma bati say xaabat su mam ti saali amri ay sorat, bëgg sëb sëriñ, lu mu la digal nga def ko. Tarku ixtiyaar salabul ixtiyaar li husni sanni bila inkaar, tarkul ixtiyaar bàyyi gaaral, ak salabul ixtiyaar rekki tànn. Loolu mooy melow murid saadix. Te sëñ bi wax na ca kii ba ne murid boo xam ne def na lii, yaa ngi ca la nga xam ne mooy yoon wa. Murid bu ko defut nekkoo ca lay yoon wa. Kon nag Ginnaaw nun ay murit lañ bëgg a doon te bëggunoo doon lu dul ay murit, te murit it daa am nos boo xam ne moom lañu war a àndeek sab sëriñ. Kon loolu laay fas yéene man ànde ko ak Seex Muhammadul Muntaxa ci lii xew ak leneen lu xewut, di ci naabaat it ñi ànd ak noonu ak keneen ku bëgg lu baax te bëgg ànd ak noonu ci liggéey bi. Nga xam ne lii ndigal li nu Yàlla joxoon nu continuer ci bi sëñ Muntaxa ñëwee ci la àndeek noonu ba ci wopp ji nga xam ne Yàlla dogal na wopp ji dugg si na, waaye jaxasewut sëriñ bi ak jaamu Yàlla, jaxasewut sëriñ bi ak mu tere jaamu Yàlla. Sëñ bi moom ni mu fugloo jaamu Yàlla sax, damay ragal ne ku xamutoon Yàlla di ko dégg cim réew, boo ko gisee ak na muy jaamoo te gunu ko te jege ko, da ngay defee ne kii du amul posé bu muy def bu dul jaamu Yàlla ak muy julli ak jàng alxuraan ak jàng xaside yi ak di def salaatu ala nabi bu mu mën a doon wala muy sàbbal Yàlla. Loolu nag bu ca ku mel noonu nekkee, nun nu ne ci biiram, li may faral di wax ci biir wax ji duñ ko sañ, waaye daañ sañ a soññ ñi ñu àndal, waaye nun ñëpp nu tënkuwaat, xamaat ne li yëf yi ab liggéey la. Sëñ bi moom day wax liggéey bi rek. Waaw, liggéey boobu ko tax a jóg nag, bu nu sañoon taalibe yi dëkk Touba ak taalibe yi dëkk Touba, te taalibe moom boo ko waxee jeel nga mbir mi, noo mën a mel ak koo mën a sant ak koo mën a doon, bu fekkee ne doonoo taalibe doonoo dara ci mbir mi, ak ku la mën a jurit nag doonoo ci dara. Waaw, ndax ak taalibe sos yëf yi, te ak taalibe moo nu may li nam, ak taalibe moo nu koy defaral, ak taalibe moo tax nu ànd ak sëñ Touba. Kon ku ka bokk ak sëñ bi dëgg-dëgg la muy puukarewoo mooy mu fexee nekkub taalibe ba mel ne sëñ Muntaxa mi nga xam ne mooy sunu njiit di sunu lépp. Kon loolu daal moom laa doon soññee ci koor gi ak ci wopp ji nga xam ne am na, te wopp ji nu am yaakaar bu wér ne Yàlla daanu ci musal.
Jërëjëf Sëriñ Moustapha Abdoul Akram Mbacké, macha Allah, muqaddima bi am na solo lool. Mel na ni fi mu nekk bu ñu yemoon fii ci waxtaan wi rek, li jot a feeñ doy na sëkk ab yóbbal ñeel taalibe yépp. Ñëw nga ci sa biir wax, ndax yow ku la xam démb xam la tey dana xam ni sa wax yépp doole ci Serigne Touba la yem ci Serigne Touba. Faf Yàlla dogal tey kii nga xam ne ni mooy Serigne Touba di Serigne Mountakha, nga yàgg ak moom lool. Serigne Mountakha tem jóg rek tegu ci yoon, xiirtal ci taalibe yi, waaye li ñuy wax makaarimul axlaaq muy tedd ngay jikko, mel ni Serigne Mountakha dafa nekk université bu koy jàngale. Loolu ñëw ci jamono joo xamee ni waxkat yi bari na, ñii noonu lislaam yi jóg nañu, ku nekk naan référence amatul, ndekete yoo am na ñu amul référence, waaye ñun njabootuk sëñ Touba am nañu référence bu mat référence, muy Serigne Mountakha. Sëñ Mountakha moomu nga xamee ni bu ñu delluwaatee ci xasida Serigne Touba yi dinañ ca gis bayit bu yaakaar lu lool, muy bayit ba sëñ Touba di wax naan: yaa rabbana bil muntaqal bashiri kun liya fi daarayni saa tabshiri. Muy bayit wu yaakaar lu lool ci jëmmi sëñ Muntaxa. Kon ñun taalibe tey nan nañu war a taxawee sunu diggante ak santaane Cheikh Mouhamadul Muntaxa mii di sëñ Touba?
Taxawaay bi ñu ko war a jàppe de, man mi nga xam ne man ngay waxal de, 1974 la ma sëñ Abdou Lahad boole ak moom. Ba may boole ak moom it, am njàng moo taxoon ma dem Mbul Kayal jàng xam-xam. Waaye sëñ Abdou Lahad ci pas-pas ba dafa mujjoon ne njàng taxut ma yobal la fa, dama bëgg ngay roy ci Muntaxa. Kon man damay am lu leer nañ ne ko Moustapha mii dama am lu ma bëgg mu jot ci loo xam ne su ma la booleeg moom dana ci jot, am lu ma bañ mu raw ko it bu ma la booleeg moom du ko raw. Kon na nga ko jàngal àdduna akuk taalibe. Kon man dañ ma cee nargan, waaye boobee ma ko gisee ak léegi ak lan waxtaane ba ma gisee seere la, ndax boobu sëñ Abdou Lahad demut, waaye sëñ Maam Mor Paka la moo dem di xaritam. Ba fii ma toog di wax yow ilaa yawmina haasa, musuma gis ci àdduna mu waroog li taxoon Yàlla bind ko.
Waaw, te wóor na ma ne séenuwuloon ne mukk dana nekk jataay bi mu toogee. Ñaanal nañ ko gudd fan ba tey de, waaye man xam naa ne ba mu dalee wax ne maa sut sama ay kilifa aw fan, kon nu Yàlla defee baax na. Kon moom la mu doon séenu mooy ëllëg. Ëllëg joojee ba tey moom lay séenu. Kon nag ku ànd ak moom te Yàlla dimbalewu la, mën ngaa waru ci moom sax nag. Ndax ku bari kersa ngoogu, koo xam ne nii tey li ñuy xam lépp mënu ko gën a xam, waaye kersa ga daf koo lëmës ba dafay mel ne ku xamul dara. Ku bari xam-xam la, waaye xam-xam ba taalibe ga da ko woddu ba du nangoo xam dara. Boo ñëwoon bu la neexoon nga waar ko, boo ñëwoon bu la neexee nga tegu ci kawam. Noo ko dikkee daal, lu dul wan Sëñ Tuubaa gannaaw, loolu moom amu ci masla. Lu dul wan lislaam gannaaw, amu ci masla. Kon kooku nag dafay naqaree wax kub gisam xóotul, ndax da du gis ku gumba xoloor. Gumba xoloor moom day jàpp ne moom moo dàq a gis ci nit ñi, ndax bët ya dafay naa jàkk rek, fekk gisul dara. Kon nag loolu mooy waral koo xam ne am nga dara ci gis-gis, da nga xoolaat sa bopp, xoolaat ñi fi jaaroon. Da Sëñ Tuubaa amul tànki gannaaw ni ko nit ñi waxe, tànki kanam la am. Ku ñëw rek nga ne kii lañ doon xaar. Waaw, kon nag ni nga ko waxee léegi ci Cheikh Abdoul Ahad, nga xam ne man moo ma booleeg moom, loolu laa dund ak moom, di ko dox, di ko dox, di ko dox ba bi ma ñëwee ci moom. Waaw, ndax lenn lu ci ne bam nu boolee la boole baag, ndax maa ngi bàyyi xel keroog bi nga xamee ne Cheikh Abdoul Khader dem na, Sëñ Abdoul Akram gàll ma kaala ne ma demal nga jébbalul ma. Waaw, ndax mag gi. Waaw, ma dem ci Sëñ Saliou. Waaw, dem di jaayante ak moom ci ndigalal Sëñ Abdoul Akram. Damaa fekk Sëñ Muntaxa mu toog nii. Wallaahi noonu la demee. Ma ñëw, kaala gañ ma waxoon ne naa yeew kaala gi sama baat jox ko, comme xar mu am xar muñ yeew, te ne ko jox na ko njabootu Sëñ Afe gépp. Loola Sëñ Muntaxa mooy sama seere. Sëñ Muntaxa daa di ciy jël kàddu dugg ca. Ba Sëñ Abdul Ahad, Sëñ Cheikh Abdoul Akram demee it, ba may dem moom maa ko woonu ànd, mu seere sama nji. Waaw, waaw, mu seere ma, ma jébbalu Sëñ Saaliw. Waaw, loolu mu seere ma, ma jébbalu Sëñ Saaliw. Waaw, Sëñ Saaliw, alhamdulillahi rabbil alamin. Ku ko xam, ku xam dayo ba mu ne xalifa ak Sëñ Muntaxa sax, boo ko xoolee da lay xaw a nuru gu Sëñ Abdul Ahad, waaye boo geesoo it da lay nuru gu Sëñ Saaliw. Waaw, ndax sama digg ak Sëñ Muntaxa ci Sëñ Abdul Ahad, xam naa ku ne mën na caa wax de, waaye xam naa ci dara. Waaw, ndax tooguñu benn jataay, tooguñu ñaari jataay, tooguñu ñetti jataay, tooguñu juróomi jataay, ay jataay la. Kon kooku dafa mel ne dañ maa booleeg moom may dem. Bi Sëñ Saaliwu demee it, ñi ma njëkk a xiirtal ci Alaaji Muhammadul Amin ci la bokk. Ne ma demal, bu altine ma ñëw, ma dem. Bi Sëñ Cheikh Mati Lay ñëwee itam, ka salika, ban jógee foofee ci kër Sëñ Cheikh Mati Lay, këram lañ wuti. Lépp wan la ne man daf ma lekk rek di ma sàmm, ndax wax na ma ko barki dem, dañ ma laa dénkoon, ma ne ko waaw. Kon noonu laa àndee ak moom, di ku ko xam xamin bu wóor, woo xam ne nii, waxoon naa ko barki biig ci bi ñuy waxtaan ci moom, waxi wolof la, ku ko moytuwul laax lakk la. Waaw, ndax xam naa ne li tax laax di la lakk, loo foo ko dëkkee rek, wet gune moo la ca man moom. Waaw, gaa yu bari moo leen ëpp xam-xam, moo leen gën a yaru, moo leen gën a jub. Xalifa gi da ko cee fekk nag, xalifa nag moom mëneen mbir la ak lañ lay wan, loo gis mënoo ko àtte. Waaye li ma mën a waat mooy dafa nanguloon mag ña. Lii ma lay wax 74 la, te ñetti weer yu ne bu demut Sëñ Abdou Lahad dana ma ca yónni.
Ba ma xam sëñ Abdou Lahad fi mu ko teg ak ya cay biir yoo xam ne yu xóot la, bu ma ko waroon a wax it sañ-sañ du ma ko mën a wax. Moom sëñ Muntaxa xam na, xam naa. Waaw, loolu moom lu ñu denc la. La ca sëñ Saaliwu itam xam na, xam naa, lu ñuy denc la. Kon dañuy war ne rek kii fi mu dama ko daan wax laata muy toog jataay bi, fi ñu la soxlaa fi nga dikkee. Ndax ginnaaw sëñ Saaliwu ni mu taxawee, ndax booba yoon wi lii laaj na loolu, laaj na koo xam ne nii bu doon ay taalibe képp lañuy pukkare woo, nga xam ne ku bari mbooloo, ah, wax dëgg Yàlla mën naa sampum dëndam nag. Waaw, te booba teewul mu laxasaayu, laxasaayu comme ni murid yu njëkk ya daa laxasaayoo topp Alaaji Muhammadul Amin. Dama jëlale ñee nag, jëlale naa Cheikh Abdul Xaadir, Cheikh Abdul Ahad, ba ci sëñ Saaliw. Waaye ñi jàpp ne ay magam lañ, dafa mel ne keroog la gën a jaaju ngir nekk seenu taalibe boo xam ne nii ku ko bàyyiwul xel sax wala koo xam ne àggoo fa mu ne, da ngay jàpp ne laneen la. Mu nekk ci loolu, nekk ci loolu ba Yàlla indi nag liggéey bi. Keroog ba may wax ak moom ca bis bu njëkk ba, dama ne nag murid yi nañ góorgóorlu fay ko, ndax lu mu leble la, amul benn nit bu koy lebal fi mu ne. Loo koy lebal? A fay rek. Waaw, fay googee nag man ci laa fas yéene nekk. Man amay jaayante moom, dama fas yéene man mun duma toog ci àdduna te awma kilifa. Ndax nit ku toog ay taalibe ñëw di jaayante ak yow, mu leer ne gënoo leen ab juddu, gënoo leen a rafet bind, gënoo leen a jub, loolu sëñ Tuubaa rek a tax. Kon ginnaaw moo tax nag kii nga xam ne nag wóor na la ne mi ngi ci te mu leer la ne mënoo koo man ca dara, nga ñëw ànd ak moom fas yéene roy nag rek lu baax. Moom nit ki mën na laa gën, waaye bu mu la ko gën a bëgg. Ñàkk gi nga xam ne ma ñàkk na bëgguma kenn gën maa bëgg lu baax, moo waral ma ne ci moom, moo waral ma ànd ak moom, waaye maam ci ndigal nag. Waaw, te man dama koy faral di wax Moor ne ko, sëñ Jibi di wax ne ko, man bu fekkoon ne Yàlla dogal na jamono ji ooma la, ah, dana àdduna dana xaw a jafe lool. Ndax lu ma nit mën a tàllal ba loola mu defee ne gudd na ba sun ma, jàpp naa ne lu gàttangoo ko. Waaw, loolu ku àgg foofu nag, kilifa gu mat kilifa rek moo mën a taxaw sa kanam nga rus ko. Nañ am yar ak teggin ak kersa te topp ko te bañ ko jiitu. Kenn du jiitu sa kilifa te ndax daa wóorut. Waaw, man ñemewuma ko, waaye ku ko ñeme maa ngi lay wax ne wóorut. Ñu bàyyi ko ak boppam te góorgóorluwaat ci moom, te xoolaat yoon wi, te xoolaat dëkk bi, xoolaat ni ko boroom sase sose. Wax naa ko barki dama mat la bu foo sëy ni ba ma waxee ba defee ne daanu naa sax daf maa romb. Waaw, pas-pasam daf maa romb. Bi may wax man wa maskani salim minal fujaari wam nun alal ahli bi maayin jaari, ma ne ko gis nga ko, xool robinet yeeg yooyu. Waaye moom sëñ bi moom fa muy waxe sax weesu na foofu. Moom la muy séenu mooy laneen. Laneen nag lu ne ngi ci géeje nga ci ak dexe ngi ci, waaye moom fa mu teg sëñ Touba boo daaneelee moom rombal dog ko, te sëñ bi lu mu waxoon am na. Ah, boo xoolee dëkk bi, julli gi ñuy julli te sëñ bi teg ko ci aw yoon ak yooyu nga xam ne 12 nit wala ñay defar jàkka ja wala laneen, loolu lépp wal tusbitan fii jamaahatan tuqim asalawaatil xamsa daban yaakim joojee sëñ bi waxoon, xam ne loolu du laal suuf. Sëñ bi lu mu ñaan nangu na loola, bakkanam bii la ci teg. Kon nit ñi ginnaaw nun yow àggoo fi mu àgg ci jaamu Yàlla, wirdu wi muy wirdu maxoosam képp, am na ñoo xam ne ñu bari daañ ko def naam, mais mën naa am na mu koy sellale doo ko def. La muy def ci listixfaar àggoo ca, la muy julli ci yonent bi àggoo fa, la muy jàng alxuraan àggoo fa, waaye xasida moom xam naa ne la mu cay def àggoo fa. Wallaay ku am njiit lu mel noonu, la nga war a def mooy téye saw làmmiñ te bàyyi coow yi, bàyyi internet yi, bàyyi rajo yi, bàyyi yu yépp ci wàllu liy doxal yoon wi. Liy doxal yoon wi moom mi ngi ci loxol sëñ Muntaxa.
Waaw, ku bëgg a jub fii ci diirub lim fii ne te yàlla na fi yàgg, ndax yaakaar yi murid yi damay toog ba yàgg mu ne ko: "Ah sëñ, murid yi bëgg nañ la de." Waaw, murid yi bëgg nañ la, ndax murid yi amuñ ci moom sago. Kon nag murid yi nun ku ci du am murid it na bàyyi murid yi ñu bëgg sëñ Muntaxa. Waaw, murid nag du ku santut Mbàkke ak ku sant Mbàkke. Ku santut Mbàkke bu fekkee ne li murid bi santut Mbàkke bëgg moom bëggu ko moom, kooka kuy xala sonn la, borom aj ju dut faju la. Waaw, aj ju faju nag noo mën a sant baax na, te defe naa gaa yi seen aajo faju na. Kon buñ bëggee sunu aajo faju, nan yemaat ci sëñ Touba. Sunu liggéey digg ba doon sëñ Touba, mujj gi nekk sëñ Touba, rawaate na sëñ Touba moo xam ne mel na sëñ Touba moo am linkaar sax amut, waaye xel dafay wëndeelu. Waaye koo xam ne lu sa xel wëndeelu wëndeelu nga xam ne mu ngi sa kanam, kooku day mooy sëñ Muntaxa. Maa ngi ciy jox ñëpp rendez-vous. Ku doon jéem a dox jiitu ko wala nga bëgg a làng ak moom, dellul ca gannaaw. Wa illaa boo dellul ca gannaaw moom daañ la ji ñaxaat ba yow doo seen pënd ba sax, te moom du tee sëñ Muntaxa àgg fa mu jëm. Moom daal laa bëgg na wax ci.
Baarakallahu fi, jërëjëf, macha Allah sëriñ bi. Waaw, loolu nga wax de moom yaakaar naa sëñ Jibi Ndaw liñ naan xulaasatul xawl tënkal nañu wax ji yëpp. Sëñ bi, xam naa fi ñuy jeexale, ndax li nga wax sëñ Muntaxa moom ñu amuñu lu ñu commentaire, amuñu lenn lenn luñ ci commentaire, ndax dañ dul xam fi ñuy dooree. Waaye bu fekkee bëgg nañ cee sànni kàddu rek, dafa am bayit boo xamee ni ci Cheikh Ibrahima Diop Machar yi da ko waxan sëñ Touba. Xam naa bu fekkee ñemee nañoo commentaire sa wax ji, dañuy abbu bayit woowu Cheikh Ibrahima Diop Machar yi rek jox ko sëñ Muntaxa. Muy bayit wa Cheikh Ibrahima Diop Machar yi waxan sëñ Touba ni: "Innal fadaila wal mazaya wal ula saarat li haasa cheikhi milkan mufrada." Cheikh Ibrahima Diop Machar yi dafa wax ni ay ngëneel akuk tab akuk mbaax ak jikko ju rafet fu mu nekkan dañ ko faa dénkaane, waaye bi sëñ Touba ñëwee jël na ko def ci jibaam ni may borom. Loolee dafay mel ni kon sañ nañu ko abbu Cheikh Ibrahima Diop almasari yi bis ni ki tey jox ko Cheikh Mouhamadou Mountakha, duggi ko ci waxtaan wi nga xamee ni ci moom nga doon def, ndax loolu rek moo nekk ci moom nag. Waaw, haatihil aqdaam bi tilka, loolu rek moo ci nekk. Mel na ni sëriñ bi li ëpp ci sa njaboot ay baykat lañu. Dëgg la, am na ñuy tukki, ñoo ngi leen di ñaanal xat-xati jamono yàlla teggi leen ko, waaye li ci ëpp fi mu ne ay baykat lañu. Sëriñ Mountakha defal na déclaration joxe ndigal ñu ruuji. Ren nag jamonoy ruuj ji dafa ñëw ci contexte bu doy waar, jamonoy koor, jamonoy mbas, jamonoy xat-xat. Ñu baree bari ci ñi war na bay ñoo ngi tëju ci ay dëkk, mënatuñoo dem, te ñu baree bari séentu nañu ni nawet bi ren incha Allah rafet nañu njort ni dina teel a ñëw. Ban kàddu ngay yëkkati yow? Xam naa sax doo ko jëmale ci baykat yi, dama naan jëmale ko sa bopp, ndax kenn gën laa doon baykat.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Bayit bi nga wax ne mënees na ko àbbu jox ko sëñ Muntaxa, waaye ragal naa doo gis buñ ko àbboo nit lu ñu lu lew la, kenn du ko jël ci moom. Ginnaaw loolu nag maa ngi dellu si waat di wax ashadu an laa ilaaha illallah wa ashadu anna muhammad rasulullah, di seere ne it sëñ Tuubaa mooy sama sëriñ. Waaw, gisuma lu dul moom, bu toon moom it dana xaw a jafe nit ne ci sama kanam. Loolu maa ngi koy seereel yàlla, di seereel yàlla it ne kii nga xam ne moo fi ne tey jii jiite murit yi, man Moustapha doy na ma te doyloo naa ko. Waaw, sëriñ bu la doy nag, ku dofut day moytu kam doy, man doy na ma te doyloo naa ko. Ginnaaw loolu nag man baykat laa, moom sax am na lu ma ci wax du ma ci dugg. Waaw, xam na ne baykat laa, li muy doon doon baykat bàyyee nanu waar wu rëy. Daf ma koy wax, may tudd ba noppi tudd sëñ Cheikh Saliou ne bëgg gi la, man dama ko bëgg. Ah, man amuma beneen bureau mor bu dul mbay mi. Ah, te li nga xam ne moom laa waroon a farloo ci sama digg ak yàlla la ca des xëy na lottu naa ci, te samay kilifa matale nañ ko, ma ne ca di nab nabi. Li ci des nag mooy mbay mi, maa ngi ci fee ma ne day am na ci ñu jàll ruuj. Waaw, noonu sax am na ci ñoo xam ne ni wax dëgg yàlla man nga ne ba loolu jotee lañ ruuj, ndax dañoo désucé sunuy tool labourer ko ba bu tawoon tey it Nu mën a dem ji. Loolu Yàlla dogal na ci matuwaay yi nga xam ne Yàlla yankiwal na ko doomu aadama, def na ruuj bi. Kon ruujoon nañ daanaka ba nawet bi jeex, ci lañ suuloon ñax mu tooy mi ngir mu nëb, nga xam ne engrais bio la. Kon nag noo ngi santaat Yàlla, ni nga ko waxee rek, di nuyu bokk yi ci bitim réew yëpp, te nuyu woon naa leen. Waaw, murit yëpp yi nga xam ne Yàlla dafa dogal nu nekk bitim réew, te nga xam ne ñu ngi ci xat-xat yii nga xam ne ñu ngi fi, ñu ngi leen tëj ci ay kër, guddeeg bëccëg du ñu génn. Waaye ba tey jii may ñëw, am na ci koo xam ne mandaam ba mu yónnee Abdoulaye mii la ko yónnee. Waaw, nit koo xam ne nag daa yor sa kër, yoraale këram, mooy murit yi. Ñooñu kenn mënta dem baleen. Waaw, wala boog man duma dem baleen, dama leen di geesu, na ko sëñ Saliou wax, suñ kiiwul ma wàññi ko dajeek ñoom. Ak na mu ko waxee ba àgg ci fat fat ak xaliwun mbaam ak nopp ya. Murit yooyu noo ngi leen di bàyyi xel bu baax a baax a baax, di leen war ne itam na seen xel dal. Tawat jii daal, ku fas yéene jàpp ne danga ci mucc, maa ngi jàpp ne danga ci mucc, waaye nag na nga wóyee niñ la ko digale rek. Niñ la ko digale nag du dañoo jekki-jekki ay tubaab digal na ko wala laneen, diine nu ko njëkk a digal, nan sax foofu. Bu ko defee nag ñu jéem a góorgóor dem liggéeyi. Waaw, jéem a dem ruuji. Waaw, ku ci nekkoon te mënoo ruuj te dëkk ba nga nekk say njaboot ne fa, nañ la ruujal te fas yéene lijjantiw jiw. Suñ la ko joxee nga fas yéene ji, buñ la ko joxul nga fas yéene wut loo jiyee, te xam ne Yàlla mën na am nawet bii. Yaakaar naa ne Yàlla du nu bind rayenu noonu ci coobareem, te Yàlla am lépp di ngëneel ak yërmande. Bu ñu ruujee te góorgóorlu te ji, dégg naa ñu ne jamono ji naqari na, waaye xam nga sëñ Mor, sëñ Touba danoo dàqal jamono ji naqari. Da nga koy wax rek, bu fekkee ngor rek nga dese. Wax naa ko barki dem ci sama xutba juma biñ noppee, biñ jullee ba noppi, wax naa ne kenn ku ci ne am nga lu la Yàlla defal loo xam ne mën nga cee dund ren ba déwén. Kon nañ gëm Yàlla te bañ a nekk di koy xëccoo ay ceeb ak yuñ lay may, ndax ku la ci mën a yor benn bis du la mën a yor ayug bis, ku la ci mën a yor ayug bis du la mën a yor weer, ku la ci mën a yor weer du la mën a yorum at, ku la ci mën a yorum at du la mën a yor girum dund. Subhaanahu wa taala rek a mën a yor nit noonu. Nan delloowaat Yàlla lépp te delloowaat ko suñu bopp. Ginnaaw nag mën noo ñàkk am kilifa, noonu tënkuwaat samay wax man gudd gàtt, delluwaat ci kilifteef gi, nosuwaat ci moom. Moo xam xëy na la nga xam ne moom moo nu ko war a wax, wala mu digal nu ko, wala mu dig nu ko, waaye foofu daal laa toll. Di sant nag yéen ñu fi teew ñëpp. Sëñ Jibril Ndaw maa ngi koy sant, rajo Touba télévision Touba TV ak rajo bi yëpp noo ngi leen di sant ci taxawaay yu rafet yi nga xam ne def nañ ko barki démb rek. Te loolu dëgg la, Yàlla fitna buy nelaw, Yàlla rëbb na ku ko ne pëkk pëkk. Waaw, al fitnatu naayim. Waaye nag Yàlla rëbb na ka ko man ay xisoo ko ko yee. Yàlla rëbb na kooku. Kon nag lu baax itam bu ne tekk, Yàlla bégal na ka ko yëkkati. Waaw, ngeen def sëñ Muntaxa, murid yëpp bëgg nañ ci, Yàlla na leen ci Yàlla fay. Waaw, di la santaat yow itam sëñ Mor Talla Fall ci sa taxawaay ci sëñ Touba. Waaw, loolu rek laay wax. Waaw, sa taxawaay sëñ Touba dafay taxawaay bu mag boo xam ne ku la xàmmewut de du xam ko mu doon daal. Waaye man mi la xam ne, xam naa ne mën nga yor kàddu gu wóor ci yoon wi, ndax murid yi xam nañ ne boo waxee daañu déglu la ngay wax, te it doo jaahil joo xam ne da ngay wax. Waaw, te it ku bëgg sëñ Tuubaa. Di sant Mourtala Fall mi nga xam ne nii moo yore Rafah TV, moom it ngeen ñëw fii, te lii du dara lu dul ngeen bëgg a yaatal Yoonu sëñ Touba bi, bëggee yaatal liggéeyu sëñ Touba bi. Liggéeyu sëñ Touba bi nag nekkul ludul jaamu Yàlla. Waaw, muy julli, di woor, di natt asaka, di añ Màkka. Ginnaaw sedoon laa ilaaha illa sëñ Touba dem ca ba àgg ci foo xam ne la sëñ Abdou Lahad waxoon ne rajo yii am na nu muy demee rek, ñu rajo ñu boole ñu yemale ko rajo ba nekk Guinée wala Mali. Waaye tey lii rajo boo xam ne nii sëñ boo ko wooyee, bu rajo bi mënoon a jóg danaa la Mbàkke, wala bu rajo bi mënoon a jóg ne kama financé sa taalibu sëñ Touba la. Loolu kon loolu li ngeen ci jublu mooy kàddu googee sëñ Abdou Lahad waxoon, Yàlla far ko. Gis nga foofu xalif sëñ Touba ngoog, fa mu waxoon rek fa la Yàlla sottale rajo yi. Kero àll ba mu waxee ci julli googee, ca la leen indilee télévision ak rajo yi. Waaw, ku ko ci bëgg rek am ko. Waaw, ñi ko ci njëkk am dañ ko njëkk a bëgg rek, waaye yëf yaa ngi ci yoon bi. Loolu nag kon dama lay wax loolu bu baax a baax, di leen di sant bu baax a baax murid yëpp, di sant waa dëkk bi yëpp, di sant ci ànd ak nun, di sant soppe yi, di ñaan Yàlla itam nawet bi Yàlla def ci barke, mu teel te Yàlla def ci barke rek ba mën a àgg. Di ndax waxtu wu ne sunu sëriñ ba danoo jàngaloon Xelkom, soobaat nu ci ba képp koo xam ne nii doomu daara nga woon, la gën ca yow mooy nga génnaat dëkk yi, dellu ca tool yi bay. Ndax nit bu fekkee mënta am bureau fenn bu dul ca tool ya, bu bàyyee bureau booba la ca des boo tuut tappale rek lay mën a dooni. Te tappale da ngay fekk ku la dàq tappale jiitu la fa, bu ko defee bu ngeen ko xëccoo àdduna tukki. Kon sëñ Saliou jàngal nañ loolu. Xoolal sëñ Seex, sëñ Saliou, xool ko nu ko nit di yabe, mënta nekk, ma nga ca tool ya, ma ngay liggéey. Man fi mu ne bu ñuy wax ba agsi ci moom, damay wax ne bu ñu nee sëñ Moussa, ma ne sama jëwriñ a ngoog. Waaw, kooku nag kon kooku itam foofu laa ne. Man sëñ Mor, ku ma sut rek ma ne la njool maa ngoogu, ku ma rawit ma daw topp ca gannaaw, mais ku ma rawut bëgg maa jiitu nag, loolu nag beneen mbir lay daal di doon nag moom. Boo ma sutu ci nu may yoqamti ko ba nu may def ba mën a maase ak yow. Ñun ñëpp nan nangu dogalu Yàlla. Lu Yàlla dogal na ko ñëpp nangu, te nangu ko. Samay wax ak sama lépp maa ngi koy delloowaat ci nangu naa dogalu Yàlla ne sëñ Touba, sëñ Muntaxa moom la fi Yàlla teg. Nangu naa dogalu Yàlla ne nangul naa ko li nga xam ne moom lañ ko yónni, Yàlla na ko matal ci sagoom ak wéram ak ni nu ko yaakaare, mu mën noo jàngal ba nu mën a tari ci wetam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërë ngeen jëf. Kon mbokk yi doon déglu te dañu seetaan, yaakaar naa li ñu leen andil tey mat na sëkk ab yóbbal. Yaakaar naa kàddu yu mel nii itam mat na sëkk tey ndogu ñeel mboolem jullit yépp. Jërëjëf Serigne Moustapha Abdoul Akram, ni ma ko waxe woon ci njëlbéenu jotaay bi rek, bokk ngañ ci nga xamee ni lislaam di leen di sagoo, waaye yoonu murit daf leen di sagoo. Bokk nga ci ñi nga xamee ci itam seetu ab seetu lañu bu ñuy xoole yoonu murit, di seetu bu ñuy xoole lislaam. Alhamdulilah bi nga xamee ni si mat nga ko sëkk. Yaakaar naa kàddu yi nga fi génne tey ak lii nga fi wane tey, te lépp nga jëmmal ci Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké, wane ni sëñ Moustapha ma ngi ci biir Serigne Mountakha, daraam génnul Serigne Mountakha. Loolu rek la ñuy séentu muy taxawaayu bépp taalibe digganteem ak sëriñam. Kon nag ñoo ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm, di sant mbooleem déglukat ak seetaankat yi nga xamante si ñoo ñu doon seetaan. Ni ñu ko waxee itam, di joyalaat kàddu yi cant ak ngërëm jëmale ko ci mbooleem personnelu Touba TV, Serigne Mbacke Mbodj ak sëñ Jibril Ndaw mi ñu àndal, waaye Rafa TV, Serigne Mourtada Fall ak mbooleem koo xamante si dox nga ba waxtaan wi say bët tege si wala mu tàbbi say nopp, ñoo ngi lay sant di la gërëm, di sant Serigne Abdou Lahad Mbacke mii ñu bokkaloon jataay bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.